Soulagement noonu laa ko mën a tuddee, ak itam discours bi nga xam ne daal dina koy béral. Dafa mel ni moom, saa yi nit ñi nekkee ci ay jafe-jafe, saa yu génnee, même bu dee benn 30 secondes, am na li muy def ci ñi nga xam ne tout le temps dañ koy topp. Lan mooy doon jàngat bi, Serigne?
Waaw, xam nga, Ousmane Sonko, Yàlla dafa dogal. Nit ñi dañ koo bëgg. Alburax dañ ko bëgg. Ousmane Sonko, nit ñi ñooy nekk ci stress, mais moom nekkul ci stress. Gis nga, boo xoolee la veille, déclaration bi mu def avant muy def terra meeting bi, ñëw indi tenue sport am, yor balam di dóor, yooyu yëpp am na lu ko waral. Wan nit ñi ni, c'est-à-dire moom nekkul ci stress, happiness, c'est-à-dire nit ñi nañ soulagé wu. Lii di am ni yëpp, dama ne moom yëngalu ko sax. Kon nit ñi nañu ànd ak dal te ànd ak tey. Loolu moom Yàlla defal na ko. Kon nit ñi, heure bu génnee wax, dafay mel ni la ñu yenn woon la mu diis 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 wàcc na leen. Loolu nag Yàlla suñu borom moo ko defal, moo ko may. Te dafa am moment yoo xam ne nag bu amee ñeewantal gi nit ñi di am si ñoom, dafay sabab ak dafay soxla nit ñi gis ko, ne serait-ce que même bu waxul sax, nit ñi gis ko rek, am benn appréciation si moom, xam na mu nekkee ak na mu mel, amaat beneen appréciation si moom, dafay dalal xel yu bari. Gis naa ko, posté nañ ko fu ne véritablement ak xaftaanam bu rafet, macha Allah, génn dem assister cérémonie bi, def un discours aussi important comme d'habitude, wax la nga xamante ni mooy perspective yi ak yéene yi ci la nga xamante ni dafay gën a suqali domaine bi nga xamante ni que mooy concerné les transports. Donc kon jàpp naa ni Ousmane Sonko, c'est Ousmane Sonko des Sénégalais. Loolu c'est dans l'ordre naturel des choses. C'est le khalife général de tous les hommes actuellement yu nga xamante ni dañuy def politique. Donc nag tey ci moment yu nga xamante ni moment de ñeewantal la, parce que quoi que l'on puisse dire, tey coût yi nga xamante ni yëpp mi ngi dal ci kawam. Tey ku ne xam na ni aujourd'hui parti bi nga xamante ni moo ko jiitu mi ngi traverser des difficultés. Mi ngi traverser ay coono yu extraordinaire. Te loolu ku ne xam na ni ñi xam Sonko, ñun ñi nga xamante ni des fois dañuy wax ak ay nit, man mi nit woo na ma nekk diaspora ba da doon jooy te mag la. Mu ne ma: man dama xamul actuellement nii Ousmane Sonko, ñun lii ñuy dund ñun fi mu toll nii te am ko ñeewantal, moom nan lan la war a de, nan la war a mel ci situation bi. Léegi kooku bu gisee Ousmane Sonko génn xaxataay, reetaan, waxtaan ak ay ñoñam, mais da xolam dafay gën a wàcc, dafay gën a soulagé wu.
Très bien.
Nee naa leen Ousmane boroom xel la te day communiquer souvent ak boroom xel yi. Na gaa yi am dal, lii du dara. Ñoom nit ñee ko yenu rek, jàppee ko, yëkkati ko, parce que moom lu mu gisoon muy ñëw, bu dalee ci kawam du ko jàppee dara. Na nit ñi ànd ak dal, ànd ak tey, xam ni lii du dara, dana ko gérer ci façon wam, parce que xam na politique te yàgg naa dund acte de trahison yu ni mel yoo xam nit ñi ñu ngi koy wax. Bon, waaye quoi que l'on puisse dire, nañu ànd ak dal. Man de ci loolu laa leen di woo, te xam naa ni Ousmane Sonko itam bari na ñoo xamante ni am nañu retenu tey ci situation bi, ca loolu la leen woo, moo tax ñu am retenu bu toll nii.
Très bien.
Moom coowal boppam kenn du ko réglal, dana ko réglal boppam stratégiquement parlant, te l'avenir nous dira dans un plus bref délai. Da ngeen xam ni Ousmane Sonko ku mën a régler ay mbiri boppam la, te dana ko régler parce que yàgg na traverser ay difficultés. Koo xamante ni Alburax da nga koy natt ci fi mu jógee. Ku jaar am jaar-jaar bi mu jaar ci politique ba loolu yëpp, tey réalité boobu la teg woon sa kanam, yooyu yëpp Yàlla may la, dimbali la nga am kattan ba franchir étape yooyu yëpp. Tey dama ne dara waratu la jaaxal. Ku nekk ci administration ñu dàq la, nga dem Assemblée nationale ñu yëkkati sa immunité parlementaire, nga dajeek Macky Sall, nga xam opposant politique mosu ko yeb, nga xeex ak moom, bataay ak moom, mu jël li mu am yëpp xëpp ko sa kaw, nga réussir. Nga dem élection présidentielle, mu tegal la ay obstacle bu ne, nga génne ci fal candidat. Kon kay sawaay, dama ne nag la ñu romb, la mu romb moo gën a metti. Kon lii jaaxalu ko. Kon sortie bi mu génn nii tey am na njëriñ te am na solo, parce que soulagé na véritablement patriote yu baree bare bare yi nga xamante ni actuellement dañ doon imaginer en ce moment ci lan la Ousmane Sonko war a nekkee, ci ban njàqare lay nekkee. Waa ji amul njàqare de, parce que lii lépp il le voyait venir. Bett ko ki mu bett nag mooy am njàqare boobu. Voilà.
Merci beaucoup, Serigne Chomar.
Oui.
Naka lañ mën a jàngatee première sortie bi, discours bi, ak itam gis nañu soulagement ci ñenn ci ñi nga xam ne tout le temps dañu koy topp quand même?
Waaw, loolu message la rek. Faut décrypter ko rek. Ça veut dire que ñu ngi normaliser les rapports qu'il y a entre eux. Parce que Serigne, bul fàtte ne am na ñu toog dëgër fit ne Ousmane Sonko dañu koy dàq. Am na ñu ko waxoon.
Ah waaw.
Président da ko war a dàq. Am na sax ay ñoo xam ni moom xambataal rek lañ fi nekkee. Am na sax ñu ne Ousmane Sonko day bàyyi.
Lii lu mu wone, ah. Kon y a une situation de dégel. Beneen bi, congé, qu'on se dise la vérité, vacances gouvernementales moo doon faral di am. Ousmane Sonko def na fi activité, reprendre les activités politiques, du dëgg. Maintenant Serigne, man am na nu may mel ak yow, su ma bañee ñu ñaaw, am na fu wax di toll, c'est préférable sax ma xaw a jël distance, le temps d'y voir clair. Et je crois que là il exerce la plénitude de ses fonctions primatoriales, donc en tant que premier ministre et chef de gouvernement. Du tey rek, parce que démb revenir na un peu ci plan de redressement bi nga xamante ni moom la indi woon, def une évaluation trimestrielle de 3 mois pour dire que am na ay résultats escomptés par rapport ak plan de redressement bi nga xamante ni moom moo ko yëkkati woon, doon ko coordonner avec le gouvernement. Bii aussi ci li jëm ci wàllu aviation, surtout ASECNA. Mu wax ni véritablement suñ doon xool symbole bi nga xamante ni d'intégration africaine du point de vue économique, xam nga yaa ngi fàtt Omar Pène bi mu fi woowee naan Air Afrique, unité africaine, Air Afrique boobu. Tey collaboration bi ASECNA am dafa nekk lu am solo, d'autant plus pour les pays africains. Donc mu wax ci cadre boobu. Maintenant loolu c'est dans le cadre étatique. Maintenant am na benn accalmie bu am, parce que boobu ba léegi coow li bëri na. Et man damay wax ni am na loo xam ni nag boo ci nekkee def ci ak mesure, parce que ñaar ñoo xam ni ñoom ñu ngi ànd, te gëm naa ne Ousmane Sonko kenn gën ko xam Diomaye, Diomaye kenn gën koo xam Sonko, du dëgg. Donc nag wax am na fu muy toll aussi, il faut ñu dem ci ak mesure, parce que ba tey man dégguma Ousmane Sonko mu génn wax lu ñaaw jëmale ci Diomaye. Diomaye dégguma ko mu yëkkati kàddu bu ñaaw jëmale ci Ousmane Sonko. Donc loolu war na tax ñu am def preuve de retenue, d'autant plus que def nañ seen bureau politique. Bien que coow li bëri na, parce que je considère que su Ousmane Sonko joxewul woon accord wala aval, le bureau politique du am.
Très bien.
Li doon bon kay mooy ñu bañ a am cadre bu ñuy toog waxtaan. Et am na fu ñuy toll, le linge sale se lave en famille. Il faut faire un ndëpp. Maintenant c'est des situations yoo xam ni day am ci politique. Et li tax muy am, Serigne, dama leen doon wax ni Pastef dafa am ñaari phase, te ci benn phase bi la toll nii. Phase bi nag moo gën a difficile. Parce que Yékini daf ko doon wax, Yékini nee na nekk champion jafewul, xam nga la moo jafe? Des fa.
Des ci champion.
Donc dafa amoon benn phase bu Pastef nekkoon. Mooy phase de conquête du pouvoir, parce que Pastef ci 10 ans yi tegguwuñ seen tànk.
Très bien.
Soo ko defee faral di wax ni ñoom dañoo judd rek rek jóg dox commencé raak. Donc 10 ans yëpp ils ont croisé le fer. Donc mu nekk benn phase de conquête du pouvoir. Maintenant nag soo jógee ci phase de conquête du pouvoir, il faut nga dem ci beneen phase de consolidation de ce pouvoir, après nga dem ci conservation de ce pouvoir. Et pour man li ñu soxla mooy seen restructuration, prendre en compte li nga xamante ni moom mooy les réalités. Et loolu dafa nekk une évidence et personne ne va nier qu'il y a une crise. Maintenant nag, dans cette crise, il faut savoir se surpasser. Lépp loo xamante ni ay désaccord la, ngeen teg ko, mais ngeen accordé wu ci li leen taxoon a jóg ca njëlbeen.
Très bien.
Ngeen geesu, ngeen xool ni yéen ñaar ñii dafa am plus de 80 personnes yoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan pour que ngeen arrivé fii, du dëgg, sëriñ? Ngeen xool ni ci seen tàmbali lu mot 2000 personnes ñàkk nañ seen liberté. Am na yéen ñàkku leen seen bakkan, am na ñu ñàkk seen bakkan pour que ngeen egg fii. Ngeen xam ni vous avez une très grande responsabilité, parce que moment bi ñu toll nii, la montée djihadiste, les enjeux géopolitiques sont là, comprendre nga, défi économique ci wàllu koom-koom, FMI mu ngi ñu xoj, ndaw ñi am na lu ñuy xaar te am nañ ci yéen yaakaar bu rëy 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 rëy. Am na seen ay noon yu toogoon ne du ngeen egg, seen ànd bi du sax, ne serait-ce que pour gàcceel ñooñu ne war ngeen cee taxaw. Beneen bi tamit nañ ko wax, xam nga sànq maa lay wax sëy bu ci loxoy bëree rek coow lu bëri lépp. Képp koo xamante ni sa yoon ne aussi, seppi leen ko ba mu set, ngeen tegee ko nele. Loolu moom mooy dëgg. Donc pour man, le fait que Ousmane Sonko sort, ça montre qu'il est dans les dispositions toujours de continuer son compagnonnage avec Bassirou.